Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad, di ko siyaar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal itam suñu borom tabaaraka wa taala mu yokk aw fanam, yokk ak wéram ci taxawaay bu rafet bii nga xam ne waxtu jot mi ngi ci taxaw di feeñal lu ñu war a feeñal, waaye itam di tasaare lu ñu war a tasaare, waaye itam di waxtu jot di génne itam lu ñu war a génne. Te loolu weesuwul njàngalem lislaam, njàngalem sëriñ bi, waaye itam mag ñu baax ñi ak taxawaay yi nga xam ne moom lañ amoon. Loolu nag dafay tegte la rek alquran, te mooy li Yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay yonent, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Idris, yonent Yàlla Ismail, yonent Yàlla Sol Kifli ak yeneen yonent yoo xam ne Yàlla dafay tegtal yonent yi, yonent bi di ko xamal ne ko ñii ay muñaakoon lañ, ñii ñu dëggu lañ, ñii ñu baax lañ. Loolu lépp ngir ñu nekk ay royukaay. Kon waxtaane ku baax dañ ci mën a baaxe, dañ ci mën a roy ak mbaax, dañ ci mën a jële itam ak mbaax, dañ ci mën a taqoo itam ak mbaax. Kon tey jii nag thème bii ñu indi di waxtaane jëmu ju tedd Cheikh Mouhamadou Mourtada, ñu war cee ànd ak Sëriñ Fàllu Busa Asan mu Sëriñ Asan Busa mu Sëriñ Mbàkke Busa, moom itam di borom xam-xam bu mag. Buñ ne Sëriñ Mbàkke Busa rek kooku doy na sëkk ci borom xam-xam, ba maam Alxaaji Malik seereel ko ci ànd gim ànd ak sëriñ bi rek jël léppam jox ko. Loola rek doy na sëkk ci kuy gëstu mbirum sëñ bi, mu doy la sëkk ci taxawaay boobu nga xam ne Sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne foori la woon, kàngam la woon, ñu bari ci njabootu sëriñ bi jàngal na leen, yëkkati boppam jox ko Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu rek doy na sëkk ci feeñal sëriñ bi, waaye doy na sëkk ci xam kan mooy sëriñ bi. Kooku nag lañ war a àndal tey di Sëñ Fàllu Buso, di borom xam-xam bu mag, jiite Al Azhar bi nekk garas Daru di excellence, waaye jiite itam bi nekk xayra, kon di formation, centre formation. Kon Sëñ Fàllu moom yi nag moo ñu noonu la ñu dalal tey, mu war ñoo waxtaane kan mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada, lan mooy ay liggéeyam, lan mooy ay taxawaayam. Kon ñu ngi sàkku ci mbokk yépp ñu ànd ak déglu te bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Kon Sëñ Fàllu, ñu ngi lay dalal fii ci barab bi, di la déglu, di ànd ak yow ci lii nga xam ne Sëñ Abdou Samad moo ko sàkku ci yow nga war koo taxawe. Ñu ngi lay nuyu bu baax nag, di la siyaar, di siyaar mbokk yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mourtada, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nekk ci groupe As-Samadiyya, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne ni mooy jëwriñu liggéey bi, te am jéego yu am solo yoo xam mi ngi koy def ci tasaare xam-xam, waaye tasaare ndonoli, waaye tasaare njàngalem sëñ, waaye tasaare itam liggéeyu mag ñi nga xam ne nii ñoo toppoon sëriñ bi ànd ak moom ci liggéey bi. Di ko ñaan su borom kàttanal ko te mottali ko ay naalam. Di sàkku ci mooy mu ñaan ñu suñu borom defal ñu tawféex, yàggal ñu fi, may ñu kàttan ak xel ak xalaat buñ mën a joxe liggéey bi ci gën jaa rafet anam. Di rafetlu bu baax jéego yi nga xam ne nii def na ko ngir fésal liggéey bi nga xam ne nii moom la Cheikh Mamadou Mourtada liggéey ci jàng ak jàngale, te muy Al Azhar Sharif. Xam naa nag tomb bu yaatoo yaatu la, waaye nag comme dañ koy séq ak yeneen i jëwriñ, xëy na du ñàkk lu ci mot, lu ci matul fii rek ñoom ñu mottali ko, bu ko defee ñu nekk ab mottali ci suñu biir. Bu ko defee xëy na daañu wax tuuti cosaanu liggéey bi, taxawaay jàng ak jàngale ak cosaanu liggéey Azhar ak fi mu toll jamono yi ak yu bees yi nga xam ne nii jàpp nañ ne am na ak yokkute gu ci am ci yu bees yoo xam dugg na ci at yu mujj yi. Bu ñu delloo cosaan nag, dañuy jàpp ne ni ko Sëriñ Mbàkke Buso nettalee, jëmu jooj nga tudd léegi ci njëlbeen waxtaan wi.
Dafa bind wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi fi jógee ñetti mébét rek la fi bàyyi, muy dem Makka ak tabax jumaay Tuubaa ji ak barabu jàngukaay. Makka ji nag ku nekk xam na ne ci 1928 la Sëriñ Modou Moustapha waajaloon délégation bu am solo boobu ak ñi si nekkoon ñu dem joxe ji juróomeel ponk ba, waaye yéene waale ci liggéey sëñ bi. Jumaa ji it 1932 Cheikh Mamadou Moustapha daal koy song ba 1963 ñu julli ko ci kilifteefu sëñ Mouhamadul Fadil. Xëy na kon am na pàcc boo xam ne nii moom naka jekk ñu ngi ci doon dox, muy pàccu jàng ak jàngale, te muy liggéeyu sëriñ bi ak mbooloo ñu nekkoon ci gannaawam ñëpp. Pàcc boobu Cheikh Mamadou Mourtada ñëw nag def ko muy waaram, mu liggéey ci liggéey bu am solo, donte nag da ko bokk ak ñeneen ñi, ndax day pàcc bu yaatu boo xam ne nii moom kenn nit mënu ko wéyal, waaye ni ci mag ñi liggéeyee ñeneen liggéey ci daal, moom Cheikh Mamadou Mourtada am na ci liggéey bu am solo boo xam ne nii def na ko ci. Ku nekk nag xam na ne jàng ak jàngale, kuy wax tabaxu askan moom moo ci jiitu, ndax nit ñi luñ leen mënta wax te jàngaluñ leen defar leen, mënuñoo fexe fexe bañ joxe liñ soxla ci ñoom. Moo tax ñu gis ne investissement bi gën a jafe nag mooy investir ci wàllu jàng ak jàngale, ndax day loo xam boo ci dugalee sa alal ñaari la ci dellu si ci yow mën naa néew lool, waaye itam mën naa yeex a ñëw lool. Waaye nag mooy investissement bi gën ci doomu aadama, ndax mooy li nga xam boo ko defee da nga koo liggéeyal xeet wi te suñu borom doon la ci fay, ndax mooy xeex ak réer. Te réer ku nekk xam na ne maanaam mbooloo moom dugg dana woo ñaari mbokkam yooyee, te mooy ñàkk ak wéradi. Bu ko defee ñoom ñett nag fuñ dajaloo balaa ñu bàyyi faagaagal mbooloo moom. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi xeex réer ci biir mbooloo, maanaam yaa ngi tax mbooloo ma am luñ sukkandiku, waaye itam yaa ngi xeex seen digganteeg wéradi. Kon liggéeyu jàng ak jàngale foofu rek lay dugg. Al Azhar nag ci système éducatif bu Sénégal, maanaam mën nañ jàpp ne mooy établissement privé bi nga xam ne ni gannaaw bu état du Sénégal jàllee ci wàllu maanaam li mu yor ci ab lim ak ni mu koy doxale njàng mi, jàpp nañ ne bu état du Sénégal jàllee moom moo ci topp. Mu am taxawaay bu yàgg boo xam ne nag taxaw na ko, boo xam ne dañ ci ñëw ci kanam gannaaw bu ñu waxee cosaanu Azhar ci ba mu agsi fii. Waa kay, jërëjëf mbokk yi. Kon bu ñu tàmbalee ci liggéey bi nag, Al Azhar dañuy wax ne Cheikh Mamadou Mourtada mi ngi ko sos ci atum 1950 jëm kaw, 51 jëm kaw. Wax nañ ne bi mu ci amee xalaat, gannaaw nag bu mu nekkee yitteem, bi mu nekkee tout tànk ba ni mu tolloo foofu, bi amee xalaat bi rek ñàkk mu ciy def benn jéego, dafa dem ci Cheikh Mamadou Fadil, jamono yi mooy xalifa général des mourides, ànd ak Cheikh Abdourahmane Lo, moom si Abdourahmane Lo, ngir diisoo ak moom ci li muy bëgg a soobu, jël ci ndigal itam. Wax nañu bi mu demee ci sëñ bi nag, sëñ bi bég ci lool ci yitte ji kaw ji ak Pastef bi, daal ne ko tontu ko ne ko naa ànd nañ ceeg yow kay, te sax war na ci yow, te ñun ñëpp la war, yitte yooyu ñun la war ak mbir moom. Mu daal di sàkku ci xalifa bi yoon wu ñuy mën a jaar ba yitte jooju mën koo yembal. Mooy Cheikh Mamadou Fadil sàkku ci moom ban taxawaay lañ ci war a am ba yitte jooju mën koo yembal. Sëñ Murtada ne ko kon li am solo mooy ñu am sa ndigal luñ bind, loo xam ne ci leetar ci misaal da nga koy bind, ñu xam ne joxe nga ci ndigal, waaye itam nga ñaan ci zahir ak ci baatin. Ci saasa la Cheikh Mamadou Fadil daal di woo secrétaire am bi ñu xamoon muy sëñ Dame Dramé, mu daal di bind leetar ci turam moom ci boppam, ñu yónnee ko ki fi nekkaloon tubaab yi jamono yooyu, ñu tamponné ko. Bi mu ko tamponné ba mu daal di laajaat sëñ Murtada ne ko ndax da ngaa bëgg lettre bi ñu yónnee ko mu jaar ci poste wala jëmm moo koy yóbbu ba ci kaw ba ca fam. Sëñ bi ci boppam tànnal boppam jël lettre bi yóbbu ko ci gouverneur bi nekkoon Ndar. Ñu wax ne loolu mi ngi nekkoon atum 1957. Cheikh Mamadou Fadil daal koy ñaanal ci yitte ji. Ba mu fa jógee nag mu dem Cheikh Mouhamadul Bachir Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, mooy mu signé ci lettre bi. Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moom Cheikh Amadou Moustapha moom signé ci. Cheikh Abdou Aziz Sy nekkoon xalifa général des Tidianes, Cheikh Seyd Nourou Tall, Cheikh Abou Mouhamad Al Kunti, Serigne Ibrahima Niass. Ñu ne nag am ci ñoo xam tam daal nañ ci commencé jàpp ca nañ ko gën a mane. Bu ko defee nag signature yi mu amoon nag dañuy wax da doon wane rek junj bu leer naññ ne mu assasa biir Al Azhar, nga xam ne mu assasa la boo xam jàng ak jàngale moo ko tax a jóg, maanaam nekkul moomeelu murid waaye jullit yëpp ñoo ko bokk, ndax booba ñi nekkoon kilifa diini Sénégal yëpp signé woon nañ ci. Waaye itam day wane ne kilifa diine yi jamono yi dëppoo woon nañ ci taxawal projet l'islam boobu, wane ko ci kanam gouverneur pour mu bañ koo jàppe aw lay ngir bañal sëñ bi li mu bëgg. Moo tax gannaaw buñ signé pare nag ci la sëñ bi yóbbu lettre bi ci gouverneur ci atum 1957. Ndontu la daal di ñëw ci jaar ko ci ki nekkoon ci Mbàkke Bool, ki leen fa teewaloon mooy commandant, ñu commandant le Charbon ci atum 1959. Wax nañ nag ci la yënguti daal di commencé ci niñ mën a taxawale école bi. Sëñ bi nag daal di commencé di def ay tukki yu baree bari ci biir réew ak bitim réew, ba nañ ubbee classe yi njëkk ci Daaru Alimul Xabir te mooy Ndaam, ñu ubbi ko ci 27 avril 1975. Ay kilifa yu mag ak délégation mag a mag daal koy teewe. Loolu mooy cosaanul sos bi. Wax nañu tam ne gannaaw bu mu taxawalee classe yooyu nga xam ne toll ci ñaari classe rek la woon, ñu taxawal ko ci Ndaam Daaru Alimul Xabir. Jafe-jafe yi mag a mag nag sëñ bi jànkoonte nag moom ci liggéey boobu, nga xam dañ ko aan taxawal muy daanu, miir yi daanu, léeg-léeg ñu seng mu naaw ndax ngelaw yu bari boobu dara waru ko ci barab boobu. Mu daj ci coono bu nekk, def ci alalam, def ci waxtoom, def ci xalaatam. Gannaaw bi nag la Cheikh Abdoul Ahad bi mu nekkee xalifa daal di joxe ndigal ci kilifteefu sëñ Moustapha moom Cheikh Amadou Bachir, ànd ak sëñ Moustapha Abdourahmane Lo ak ñeneen ngir ñu def tournée ci biir réew mi ngir nit ñi mën a jàpp ci liggéey bi. Wax nañu itam sëñ bi defoon, Cheikh Abdoul Ahad defoon na ci déclaration ci rajo bi, wane ne délégation bii kat ci ndigalam lañ nekk, ci kilifteem la ñuy dox, te seen yitte moo doon ñu dajale loo xam dañ ko mën a jàppee ci liggéey bi nga xam ne nii benn la woon ci jubluwaay Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Waa kay mbokk yi, ñoo ngi nuyoowaat. Kon noonu la Azhar taxawee, établissement bi noonu la taxawee ci départ ba commencé nag di jàngale. Ginnaaw bu mu taxawee nag def na ay participation bu am solo ci taxawaayam ci biir réew mi. Bi ci njëkk mooy dugal na loxoom bu baax ci wax, maanaam jëlee fi li ñuy wax ak ñàkk a jàng, ñàkk a fer ijji. Nga xam ne bari na barab yoo xam ne nii ba fa Azhar dugg dafa def classe, booba école tubaab amu fa, daara amu fa, école arabe amu fa, dara amu fa. Nga xam ne bu ñu mësaan am lettre bu ñu ko bëggee jàng dañuy jógee dëkk ba dëkk dem jàngalu ji ko foofa. Azhar dem fa ubbi fa classe ba tey boroomi diplôme yu kawe génne foofu ak imam ak yeneen ak yeneen. Mu dugal loxoom tam ci tasaare njàngaleem lislaam mu set wicc, moo xam ne nii dara du ko kooj, ndax programme Al Azhar mooy programme boo xam ne nii daanaka jëggaani wuñ ko. Nga xam ne moom programme islam ji ñu xam ci Sénégal ñi dem lalu ci ngirum tasawuf ak yi mel noonu ci lañ ci sukkandiku. Waaye tam ñu sàmmoonte ceeg ci wàllu jikko yi ak melokaan yi nga xam ne nii xaw na noo seetlu ne manqué na ci yeneen njàng yi. Moo tax ñun Al Azhar li tarbiya wa taxlim dafay yar di jàngale. Kon maanaam cërub Azhar ci liggéey Sénégal bi jiitu mooy far wala boog jëlee fi li ñuy wax ak ñàkk a jàng wala boog ñàkk a fir ijji. Dugal loxoom tam bu baax a baax ci li ñuy wax tooñ, ñaawteef yi daan am ci biir askan wi, te li ci baree bari ñu xam ne ñàkk jàng bokk na ci li koy waral. Mooy nit bu fekkente ne jàngaluñ ko, yaruñu ko, jikko yu safaan yu baree bari mën naa ne ci moom, te loola buñ ko jàngalee xamal ko mën naa am mu denc ci moom. Loolu Azhar def ci liggéey, jëmbat ci xale yi ay valeur ak aada yoo xam ne nii moo mën a tax ñu nekk nit ñu baax. Xeex ak tooñaange ci wàllu lu mel ne sàcc ak ger ak yëpp nga xam ne dañ koy jàngal xale yi ñu mën a am valeur sukkandiku seen bopp, waaye doylu, waaye itam mën a taxaw seen taxawaay bopp. Waaye itam Azhar di taxaw taxawaay yeete ci wàllu xalaat ak orienté nit ñi, ubbil xale yi nga xam toll nañ ci ati jàng te école gouvernement mën leen a jël, wala boog xale yi nga xam ne nii ñoom seen at dafa ëpp, nga xam bu ñu demee ci école gouvernement bi duñ leen jël. Azhar boo ñëwee da lay jël. Azhar boo amoon 20 at sax boo ñëwee ñu jël la, ndax moom xanaa kay yaay dem ba xam ne bëggatoo jàng Nga ne jànguma, waaye ay at du tax nga mën a jàng. Am ñoo xam it dañoo dem ca école gouvernement bi, ñu dem ba mu yàgg xëy na sabab dab na leen fa yu wuute, ñu dàqe leen fa, seen avenir nar a yàqu. Ñooñu tam Al Azhar da leen di récupérer, di def ci ñoom liggéey bu baree ba rëy rëy. Am ñoo xam te jàng nañ ba am BFEM ci école tubaab bi, ñu dàq leen, Azhar récupérer leen, dalalaat leen ci njàngum arab bi, ñu jàng ci ba tey am nañ ay diplôme yu kawe kawe yoo xam ne nii xam nañ ko. Tey ñoom it am na ci ñoom ñoo xam ne nii ñu ngi occupé ay postes yu am solo ci biir réew mi ak ci doxalinu askan wi. Kon loolu liggéey la bu am solo. Ak dëkk yu sori yi nga xam ne nag moom bu njëkk xamuñ leen woon ci jàng ak jàng, Azhar dem fa ubbi fa école ba tey ay boroomi xam-xam, ay imaam, ay ñuy woote, ay citoyens yu baax di fa jóge di dugg ci liggéey bi. Dugal loxoom tam nag ci lu fës a fës ci xeex ak ñàkk a liggéey, ñàkkum xëy, muy jàngoro ju soxor joo xam ne nii tasaaroo na ci biir askan wi lool lool te mën a faagaagal mbooloo mu bari bari, mooy nit xale yi toll ci liggéey te amuñu liggéey. Moo tax sëñ bi waxoon amal batalatu wa tadyiul umri bi xeyri ma yufid fa daawuha yadur, ni mu ko waxee. Azhar nag bi mu ñëwee, jàngal gi mu doon jàngal nit ñi doy na sëkk nga xam ne kon xeex naag ñàkkum xëy. Doy na ci rek nga ba dinañ ci ñëw ci kanam tuuti incha allah, nga xam li ciy liggéey tey ci mbooloo ay junni junni la yoo xam ci lañuy xëy di ci am loo xam ci lañuy suturloo diggante ay jàngal ak administrateur. Boo ci yokkee nag ñi nga xam ne nii moo leen formé tey, état bi jël leen ñuy jàngale, ñi nekk ay professeur, ñi nekk instituteur, ñi nekk ay inspecteur, ñi nekk ay administrateur ci yeneen fànn yu bëree bëri, loolu da nga ko cay gis. Noonu mu ko amee taxawaay bu am Sénégal tam, noonu la ko amee ci bitim réew, ndax ku nekk xam na ne diaspora sénégalaise bi nekk ci bitim réew te Cheikh Mamadou Mourtada doonoon seenub cër, daa fa dem lu baree bari, seenub lim yokk, ñu mbooloo ma bari fa lool lool, te ña fay tukki itam wuute lool. Am na ñoo xam bañ fay dem feruñ ijji, waaye daara ya fa Sëñ Mourtada samp ci lañ jànge ba tey ñu baree bari li ñu ba xam seen diine xam nañ ko. Loola tam am ñoo xam dañ faa juddoo tam te war a xam seen aada ak seen cosaan, war a jàng, ñoom ñu ubbi leen fay barab ñu fay jàng. Lépp ci liggéeyu Azhar ci la bokk. Azhar kon sos ay centre culturel yoo xam ne ni ci këri Sëñ Tuubaa yi wala boog këru lislaam ni ko sëñ bi daan waxee moom, nga xam ne bari na dëkk Europe yoo xam ne danga ko fay fekk. Ak itam daa fa yóbbu ay nit ñoo xam ne nii dañuy ay conférenciers lañ leen tuddee, nga xam dañuy waxtaan ak nit ñi bu fa sëñ bi demee ci ngan ci misaal, ñoom ñi daje ak mbooloo mi di waxtaan ak ñoom, di leen leeral leen li ñu war a xam seen mbiru diine. Waaye itam yóbbu fa ay nit def leen ay imam, ñu ne ca kër yi nekk fa imam, di fa jiite julli juróom, di fa jiite julli ajjuma, di fa jiite tarawih ak yu mel noonu, waaye itam di fa jàngale alxuraanul karim, nga xam ne ñoom fa la ñuy nekk. Moo tax daa nga gis ku jóge fii dem Europe ba muy dem ferut ijji, mu dellu Sénégal nekk boroom xam-xam. Loolu nag Azhar daf caa wuutu état du Sénégal, ndax ku nekk xam na ne état du Sénégal xëy na bëgg na ko, waaye mënut fu nekk ci réew mu nekk mu ubbi fa école boo xam ne école sénégalaise lay doon, ñu fay jàngal seeni ñoom doom ya fa nekk. Loolu nag Azhar def ko ca, def ca taxawaay bu am solo boo xam ne nii def na ko. Kon yooyu mooy taxawaay yi nga xam ne mën nañ ko ràññee ko ci Azhar. Waa kay, kon ñu ngi woon rek ci Azhar, liggéey bi mu liggéey ci biir Sénégal ak biti Sénégal. Léegi nag ñëw ci organigramme bu Al Azhar, mooy Al Azhar ni ñu ko nose gannaaw bu mu tàmbalee jàngale. Ci Al Azhar dañ koy njëkk a séddale li ñuy wax ay centre. Centre boo ko déggee ci Al Azhar mooy école boo xam ne dafay boot yeneen école. Ci misaal tey man fii ma nekk di centre Serigne Mbacké Bousso ci Touba, boot nañ fi lu mat 10 école yoo xam ne nii centre bi moo leen boot. Noonu nag la amee ci yeneen barab yu wuute. Am na ci yoo xam sax liñ boot ci école daanaka mat na 100 wala mu ëpp ko. Bu ko defee bu ñu ko doon lim dañ naan Markaz Xaadimu Rasul mooy centre Xaadimu Rasul bi ñu tuddee duppee sëñ, moo nekk Ndaam, moom mooy bi ci jiitu, moom it boot ay école. Gannaaw bi Cheikh Mamadou Moustapha moo nekk Kaolack, moom it boot école yu baree bari. Gannaaw bi Cheikh Mamadou Fadil nekk Dakar, boot école yu baree bari. Gannaaw bi Sëñ Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad moo nekk Ndar, Cheikh Abdou Khadir moo nekk Louga, Cheikh Mamadou Bachir moo nekk Thiès. Bu ci nekk itam boot ay école yu baree bari. Buñ demee Dakar it daañu fekkaat centre buñ duppee Sëñ Daam Abdourahmane Lo, moo nekk Malika, moom it boot ay école. Boo ñëwee Refane da nga fekk centre bu ñu duppee si Abdoulaye Faye, moom it boot ay école. Boo ñëwee Bambey da nga fekk centre bu ñu duppee Cheikh Ibrahima Fati muy borom daaru, moom it boot ay école. Boo demee Ngaye Mexe da nga fekk centre bu ñu duppee si Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, moom it mu boot ay école. Kon nga gis ne limu ay centre yu bare bari moo ne ci biir Al Azhar.
Ñoom it ñu boot ay école. Ci biir centre itam dafa am lu ñuy wax ay annexe principale ak annexe yoo xam ne nii secondaire la ñuy doon. Annexe principale mooy annexe boo xam ne nii moom it dafay yilifaat yeneen école yoo xam ne nii ay école yu ndaw ndawaan lay doon yu ne ci biir. Kon noonu lañ ko nosee, muy organigramme bu strict boo xam ne nii nos gi nos na lool. Buñ ko defee noonu nag, ci kaw bopp bi nag ci la almudirul xam nekk, nga xam jamono ji Sëñ Saaliw moom, Sëñ Saaliw Mbàkke moom Cheikh Mourtada mooy almudirul xam, mooy directeur exécutif bi nga xam moom mooy jonjoo liggéey bi. Ca kaw a kaw nag, ca njobaxtan la nag, fa dañuy fekk Sëñ Maam Mor moom Cheikh Mourtada, nga xam ne tey mooy wuutu sëñ bi ci liggéey bi, donte mosu cee jóg bañ ko sosee ba léegi mu ne ci, waaye léegi nag liggéey bi lépp ne ci loxoom Sëñ Saaliw nag di ko jonjoo, ànd ko ak yeneen directeurs yi nga xam ñoo ne ci centre ak yeneen directeurs yi ne ci école yi. Noonu la liggéey bi woye ci biir Azhar. Bu fekkente ne dañuy ñëw nag ci xeetu njàngin wi ñu am ci Azhar. Azhar itam, wala boog ñu ñëw ci effectif élèves yi wax ko moom itam. Boo xoolee Al Azhar ci atum 2024, wala boog lim bi ñu mujj am, àggoon na ci 500 école yu teg. Ci biir 500 école yi am nañ ci lu mat 100 000 daanaka yu manqué tuuti ci ay dongo yi ci jàng. Bu ñu demee ci jàngalekat yi, daanaka ñu ngi leen di lim ci 3000 yu manqué tuuti, ñoom it ñu ci xëy di ci yëngutu. Kon loolu mooy effectif ak personnel bi nga xam ne nag ñu tasaaroo ci biir Sénégal ci barab yu fasante ko ba ci bitim réew. Bu ko defee njàng mi ñu fiy jàngale nag ci Azhar mi ngi gën a sukkandiku ci di ñuy wax enseignement arabo islamique. Xam ngeen Sénégal am na ñetti xeeti njàng yu fi am yoo xam ne état bi nangu na ko, léegi sax mën naa nekk ñeent, ndax mooy am na enseignement classique bi mooy français kese kese bi, am na enseignement arabo islamique mooy bi nga xam ne arabe ci la ñuy jàng, mooy doon moo ci gën a dool ëpp doole, ak li ñuy wax enseignement franco arabe muy bi boole ñaar yëpp. Léegi dugal nañ ci daara, ci enseignement coranique ak daara yi bokk ci biir système bi. Bu dee ñett yi ma njëkk a wax nag moom état bi daf ciy joxe diplôme. Bu dee enseignement classique ak franco arabe mën nga ci am certificat, am ci BFEM ba bac dem université. Bu dee enseignement arabe islamique bi nga xam moo ëpp ci Azhar fi ñu toll jamono yi ñu toll nii moom état bi bac la ciy joxe, waaye amagul certificat ak BFEM amagul ci, waaye nag bac bi mën naa la dugal ci biir université yi nekk ci biir Sénégal. Kon njàng mi ci biir Azhar itam noonu la tëdd ci biir Azhar. Loolu na kon mooy liggéey bi ci biir Azhar ak tolluwaay bi ak ni mu demee. Ñu gisit ne Azhar ci diggante 2004 ak léegi dox na ci ay jéego yu am solo yoo xam ne nii fulu na ci. Ndax waxoon nañ leen léeg-léegi Cheikh Mamadou moo ko sos ak ni mu ko taxawoo ba agsi fii, waaye itam bi ko sëñ Mamour gënee féetewoo nag dafay mel ne doublé wu na, ndax ci itam 2004 bi ñu ko nattee ñu ngi woon ci ay juróom ay ñeent fukk ak nangami junni yu topp ci dongo, léegi ni ñu ci 100 000. Kon fulu na, jàngalekat yi fulu nañ, école yi fulu nañ. Loolu nag dafay tegtale ne liggéey bi suñu borom nangu na ko, ndax boo xoolee koo xam ci ñaari classe nga déparé woon, muy seng muy naaw ngay defaraat muy toj, tey nga am lu mat 500 école, am nangami junni salle de classe, am nangami junniy dongo, am nangami junniy jàngalekat. Loolu def naa ne liggéey la boo xam ne nii suñu borom nangu na ko, te muy liggéey bu mat a fësal nag boo xam ne nii itam liggéey bi ngeen jëf am na ci solo lool. Bu ñu xoolee nag ci wàllum résultat yi nga xam Azhar mi ngi koy def fi mu nekk nii ci Sénégal, mën nañ laa wax ne la képp koo xam yaa ngi jàng ci làkku arab, jàppal ne Azhar moo la formé, wala ka la formé Azhar moo ko formé, wala boog am na lu Azhar def ci yow. Boo xooloon tey ñi nga xam dañuy jàngale arab ne ci public bi, moo xam ay instituteur lañ, moo xam ay professeur lañ, moo xam yeneen, boo doon xool li ci ëpp mën ngaa jàpp ne 10 yoo jël jàppal ne juróom benn yi wala juróom-ñaar yi ci Azhar lañ génne. Bu dee ñu am nekk inspecteur ci langue arabe ci public bi tamit ba tey mën nga ne moom 10 yoo jël jàppal ne juróom-ñett yi booy xool daanaka ci Azhar lañ génne. Te loolu itam dafay tegtale liggéey bu am solo boo xam ne nii Azhar mi ngi koy def ci biir njàng mi ak njàngale mi. Résultat yi ñuy def ci bac bi tam di résultat yu am solo yoo xam ne nii moom it mat nay fésal, ndax boo xoolee liñ ciy liggéey moom itam danay fés lool lool, dañ ci ñëw ci kanam tuuti incha allah. Waa kay, kon bokk ñëw ci résultat yi nga xam ne Al Azhar dina koy def. Dañuy tànn rek résultat yi nga xam ne lañu def ci deux moom lañu mujj def muy 2024, 2023, 2024, te nattukaay bi ci gën a fés di nattukaayu bac bi. Bu ñëwee ci Al Azhar ci biir Sénégal, présenté na ci ay bac ci centre lu mat 26 yu tasaaroo ci biir Sénégal yoo xam dañu fay def bac. Al Azhar amoon na fa ay candidat.
Li ñu dugaloon ci candidat yëpp ñu dem ci turu Azhar te war a def bac arabe bi ak yeneen bac yi daañu ci ñëw ci kanam tuuti, mi ngi toll woon ci 1149, 1149 ñoo xam ne nii waroon nañ def bac 2024 2025. Ci biir lim boobu, booy xool 51% yi ay góor lañ, 49% yi nekk ay jigéen. Nga gis ne foofu da ngay gis ñëpp amee équilibre ci diggante góor ñi ak jigéen ci Al Azhar, nga xam ñëpp fi am wàccuwaay. Biñ demee ba ci examen bi ci premier tour, ñi admis d'office ci 1149 yi, 736 am nañ seen bac d'office, amoon 210 yoo xam ne nii dem nañ deuxième tour jàll ko. Boo xoolee total bi li Azhar jàllale mooy 946 ci 1149, 946 am nañ seen bac daaw, mu toll ci taux de pourcentage 82%. Loolu di boo ko doon xay bala ngaa xam nag liggéey boobu ni mu toll, da ngay xool taux national bi ci bac bi, mi ngi toll ci ay wutama 50 wala 50 bu tegee tam tuuti lay doon. Azhar moom mi ngi ci 82%. Nga gis ne bu ñëwee ci yeneen nattukaay itam, muy mention yi nga xam moom la ñuy am, xam nga ne bac am na solo, waaye mention bi nga am mooy da nga am mention très bien, bien, très bien wala assez bien wala yu mel noonu, ci nattukaay yi la bokk. Ñu xool ne ci biir mention yi, boo xoolee très bien ak bien ak assez bien yëpp, mi ngi toll ci 383 ci ay mention yoo xam Azhar am na ko ci biir 946 yooyu. Ci biir 383 yooyu, 13 mention très bien am na ci ak 84 mention bien mooy toll ak 286 yoo xam ne mooy assez bien, mooy mustahsan. Boo xoolee ci taux ñi réussite par rapport ak taux bi, am na 40% yi ci ñu jàll, jàll nañ seen bac ak mention. Boo xoolee itam ci taux d'admission bi ci Azhar, maanaam boo xoolee li ci jàll, 54% yi ay góor lañ, 46% yi di ay jigéen. Am ci établissement yoo xam ne nii seen bac arabe, bac bi dañ ci def 100% lañ ci def. Ñu mën cee xool lu mel ne Azhar Guy Mbind 2, moom 100% la def ci bac bi, LR bi, LAR bi. Boo xoolee fu mel ne Al Azhar Refane def na 100%, ak yeneen école yoo xam def nañ 99, ñiy def presque ak taux de réussite bu am solo boo xam def nañ ko. Kon loolu mooy liggéey bi ci résultat yi. Ñu gis ne concours général bi tam, nga xam ne nattukaay la ci njàngum Sénégal, nga xam ne Sénégal gépp koy bokk, Al Azhar di ci bokk. Moom it daaw prix yi ci joxe ci wàllu étude islamique yëpp, Al Azhar moo ko gagné, muy juróomi prix yoo xam ne ni moom lañ joxe ci ñiy jàng ci l'islam ji, lépp Al Azhar moo ko gagné. Concours boobu nag concours bu am solo boo xam ne nii bu ñuy joxe prix, président moo ko ji, yaakaar ñu ci bare bari danañ ci bàyyi xel, mooy bokk ci nattukaay yi. Loolu di résultat yi nga xam ne Al Azhar def na ko. Kon nag danañ ñëwaat ci li ci topp. Xëy na nag li ñuy daaneele nag mooy yokk yu bees yi nga xam ne ni am na ci biir Al Azhar. Xam nga ne ci wàllu jàng ak jàngale, da ngay sàmmonteeg fi askan wi toll ak bëgg-bëgg yi ak soppaxndiku yi am, nga koy dugal ci biir njàng mi. Moo tax ci biir Azhar ñu am, biir Al Azhar ñu am ay soppaxndiku yoo xam ñu ngi koy dugal ci njàng mi ngir mën a dabu yenn yi, ndax mu njëkk xam nañ ne daanañ former ay fuqaha, former ay littéraire, former ay ñeneen ak ñeneen, waaye scientifique yi ni ñu ko bëggee woon dëgg-dëgg nag dafa desoon. Moo tax nag ñu dugal dugalin wu bees ci biir Al Azhar, nga xam ne moom tam dañuy bàyyiwaal xel njàng mel noonu. Moomu nag xëy na Yàlla def na ñun ñi nekk ci centre Sëñ Mbàkke Buso bokk nañ ci ñi ci gën a fës ci fànn googu. Moo tax ci atum 2008 2009 lañ ubbi centre bi, daal di commencé ak système bi ñuy wax franco arabe. Franco arabe nag boo ko déggee rek mooy programme officiel bi ñuy jàngale ci école classique bi, mooy école tubaab bi, da nga koy jàngale ba noppi daal ci yokk diine l'islam ak làkku arabe bi nga xam mooy tax nga mën a dégg diine l'islam. Système boobu lañ tàmbali ci 2008 9 ba 2014, ci lañ njëkk a génne ñi ci am CFEE boobu amoon taux de réussite bu 58%, muy suñ première participation certificat boo xam Sénégal moo koy organisé, ñu jàll ko. Ci atum 2014 ñu daal di ubbi classe sixième 2014 15, boobaat départ ak ñoom ci même programme bi nga xam dañuy bokk ak collège yi nekk Sénégal yëpp li ñuy jàng, ba noppi ñu yokkal leen ci diine ji ak làkku arabe bi. Ci 2018 ci lañ njëkk a génne ñu am BFEM boo xam ne état du Sénégal moo koy joxe, mu comme BFEM bi ñuy joxe Sénégal gépp ñu am ko. Bi ñu amee BFEM nag, ci lañ leen ubbil lycée bi nekk Xaayra, te Sëñ Maam Mor joxe ko, duppee ko Cheikh Mahamadou Moustapha Falilou.
Bokk ci centre Sëñ Mbàkke Bousso, nga xam ne am fii BFM, ñoom la ñuy wéyal foofu, ñoom la ñuy yóbbu foofu ñu wéyal seen lycée. Foofa tam bu ñu fa demee nag, ñoo daal di xalaat ne nag léegi nañ jéem a créer ay scientifique. Moo tax ñu daal di ubbi ay seconde S, boole ci tam seconde L yi, waaye nag S yi gën a dominé. Moo tax xale yi ñu daal leen orienté S. Ci atum 2018 lañ leen njëkk a orienté ñu dem. Ci atum 2021 ci lañ njëkk a def bac. Yàlla def na bi ñuy def bac bi ci terminal S2, mooy ñi def science expérimentale, mooy ñi nga xam ne ñi wàllum yooyu la ñuy def. Bi ñu demee ci résultat yi, Yàlla def na am na ci ñu jël P ci seen centre, ku mel ne benn élève bu ñu tuddee Maxtaar Xuma, nga xam ne mention très bien la génne, jël première du centre ci S2. Ñooñu ñoo njëkk génn ci S2 ak bac scientifique, muy bac S2. Ñooñu génne ci atum 2021 nag, Yàlla def na am na ci ñoo xam ne ñi ngi wëyal seen njàng ci école yi gën a mag ci Sénégal. Am na ci ñaar ñoo xam ne ni fi ngi nekk, fi nekk nii ñi ngi war a def seen quatrième année, cinquième année ci médecine militaire, santé militaire. Am na ci ku góor ak ku jigéen koo xam ne nii ci atum 2021 fi ni ñoom ñi ngi def wéyal seen formation foofu. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi woon École supérieure polytechnique bu Dakar, ESP, war a génn nekk ay ingénieur. Am na ñoo xam sax génn nañu ak seen diplôme professionnel ba tàmbali di yëngu ci wàllu liggéey ci fànn yi wute ci wàllu xam-xam. Am na ci ñoo xam ñi ngi woon École polytechnique bu Thiès, ñoom itam fi ni ñu ngi dugg seen quatrième jëm cinquième année, war a génn nekk ay ingénieur. Am ñoo xam ñu ngi université Amadou Makhtar Mbow bii ci Diamniadio, ñoom it daf wéyal seenum njàng. Am ñeneen ñu ne ci fac médecine ak yeneen fac yi nga xam ne ñu ngi tasaaru bi Sénégal. Loolu nag liñ ci jublu rek mooy te ànd ceeg kilifa yi, mooy ñu mën a former nit koo xam ne nii da ngay nekk ingénieur ba pare mën a nekk imam, ni ko sëñ Mamour di waxee, ingénieur imam. Nga xam tey bu liggéey bi jotee yaa ci man, waaye bu ngeen demee ci jullikaay ba yow yaay nga mën a jiite mbooloo mi, bu àjjuma jotee nga mën koo jiite, ku ci am lu mu soxlaa xam ci diine nga mën ko koo xamal. Ndax noonu ñuy nekk ay scientifique tam, bàyyi leen xel ci ne diine moom dañ koy jàng ba keroog ngay am bac. Bu dee ci système bi ñu yor ñun, diine ñoom day ànd ak yow ba keroog ngay am bac. Nga xam ni nga war a xam sa diine daal, waxuñ na nga nekk faqih boo xam da ngay nekk mufti di ñu lay laaj, waaye li nga war a xam sa diine moom da nga ko xam ba mën koo jëfe. Loolu mooy système bu bees bi nga xam ne nii ñu ngi koy wéyal fii ci Al Azhar. Bañ ko defee léegi itam Yàlla mi ngi def sutura, at mu jot résultat yu am solo lañ ci am. Moo tax su ma la joxee résultat yi nga xam moom lañ am daaw 2024 2025 ci série yooyu ma la tuddee léegi, bu ñëwee ci S2 bi, daaw présenté woon nañ 40 candidats, 17, 17 ci ay góor ak 23 ci ay jigéen. Foofu nga am taxaw seetlu mooy ne da nga gis léegi dañuy wax jigéen dañu leen soññ dem série scientifique yi, nga gis ne ñun loolu moom dox nañ ci ay jéego yu am solo. Ci biir 40 yi am nañ ci 22 yoo xam am nañ si admis nañ d'office, am nañ seen bac premier tour, am ci 8 yoo xam dem nañ deuxième tour. Nga xam ne kon 30 ci biir 40 yi am nañ seen bac S2. Ci biir 30 yooyu nag, 13 yi ñooy góor, 17 yi di ay jigéen, muy taux de réussite bu 75% ci bac S2. Am ci mention très bien, ñu am ci benn première du centre, waaye am ci ñaari mention bien ak ñett ak juróom benn mention assez bien. Loolu itam di nattukaay bu am solo boo xam ne nii def nañ ko. Bu ñëwee ci bac L2, mooy L prime bi, L2 maa ngi ba jégul, mooy science humaine, moom itam amoon nañ ci 20 candidat, 22 candidats lañ ci amoon, juróom-ñetti ay góor lañ, 14 di ay jigéen. Nga gis ne tam bac S2 bu jàllee ci wàllu li gën a jege science, L2 moo ci topp. Foofu nga gis ne jigéen ñi ñu ngi fay dugg bu baax a baax. Bi ñu demee ci premier tour yi moom tam 13 ñoo ci admis d'office, am ñett ñu ci admis deuxième tour. Boo ko boolee muy 16, yoo xam am nañ ci biir 22 yi. Am ci biir 16 yi, 7 yi juróom, 7 yi juróom-ñaari ay góor lañ, juróom-ñeent yi nekk ay jigéen. Taux de réussite nekk 73%. Moom it am nañ fa ñaari mention bien ak ñaari mention assez bien ak benn première du centre. Nga bàyyi xel nag ci ne centre yooyu ñuy defee ñoo Sénégal gi ba koy bokk, maanaam fi ne ci Mbàkke ñoo waa lycée Mbàkke, Mbàkke 2, lycée Mbàkke, yeneen lycée yi nekk département Mbàkke yëpp ñooy bokk centre yi. Te ñoom ñi nga xam ñoom français kese lañu jàng, te ñun dañ fay ñëw di jël première du centre ak ay mention très bien. Bu ñëwee ci bac L prime bi, mooy L1 bi, nga xam ne jàpp nañu Sénégal L prime moom mooy résultat yi gën a bon foofu lay génne. Ñun Yàlla def na L prime 100% lañ ci def. Moom mooy ñi def langue yi ak yu mel noonu. Ñoom 12 rek lañ ci amoon, juróom-ñett yi di ay góor, ñeent yi di ay jigéen.
Bi ñu demee premier tour, juróom-ñaari sept yi ñoom jàll nañ, dem cinq yi jàll deuxième tour, muy 12. Kon juróom-ñaari góor yi jàll nañ, juróom-ñetti góor yi jàll nañ ak juróomi jigéen ñi. Boo xoolee taux de réussite mu nekk 100%. Moom nag mention assez bien ñaar lañ ci am. Moom mooy bac bi nga xam ne Sénégal booy xool léeg-léeg ay résultat am du demee noonu. Kon nga gis ne foofu itam Al Azhar mi ngi ciy def jéego yi am solo. Ren jii Yàlla def na am nañ koo xam ne nii mi ngi admis école polytechnique bu Thiès, ma ngi fa nekk di wéyal formation, war a gën nekk ingénieur ci génie civil. Am nañ koo xam ne ni mi ngi ESP, école supérieure polytechnique bu Dakar, moom it war a gën nekk ingénieur biomédical, ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci université Amadou Makhtar Mbow di wéyal, ak ñoo xam ne Yàlla def na ñoom génn nañ dem bitim réew France di wéyal seen njàng. Gis ne loolu itam liggéey bu am solo la boo xam ne ni dugal nañ ko ci biir Azhar ngir mën a dabu yenn manque manque yi nga xam ne ni seetlu woon nañ ko ci biir Azhar. Yàlla def nag muy gën di yaatu tam ci biir Azhar. Léegi centre yu bari ba ci biir Azhar ñu ngi commencé di ko doxal, ñoom it nag dox jëm ci war a am li ñuy wax bac comme ni ko ñëpp di amee. Jërë ngeen jëf. Ci biir orientation yi Azhar am tam muy bees yoo xam ne nii ci kilifteef Sëñ Maam Mor ak xalaatam ak gis-gisam yu xóot, ànd ko équipe bi mu ko àndal, muy ne nañ gën a orienté xale itam ci wàllum science et technologie. Moom it mu ci def ay jéego yu am solo. Moo tax fii ci Al Azhar sëñ Mbàkke Bousso ba tey, ci ndigalu sëñ Mamor ak ci jàppaleem, ubbi nañ benn centre boo xam ne ni mi ngi Missira, boo weesoo hôpital Seexul Xadim bi. Moom it foofa ñu sëñ bi tuppee ko centre Cheikh Abdou Fatah Mbacké Gaïndé, centre d'excellence Cheikh Abdou Fatah Mbacké Gaïndé Fatma pour les sciences et technologies. Nga xam ne foofu moom série scientifique yi lañ koy beral ak ñi def wàllum technique. Moom it ubbi nañ ko ci atum 2024 2025, day door a tàmbali nii ba njàng ma ngi fay wëy. Fi mu nekk nii boo fa demee lañ tàmbalee mooy ñu def seen formation ci wàllum électricité bâtiment, wàllum informatique ak wàllu yeneen métiers yi. Incha Allah nag bëgg nag bu école ubbee ci 2025 2026 mu doon centre boo xam ne ni day wuyu turam, nga xam ne moom dafay jëm ci màcc jëm ci wàllum science ak technologie. Boobu tam mi ngi ubbi nañ ko, mu bokk ci biir li yokk ci biir Azhar. Kon nga gis ne Azhar mi ngi dox ay jéego jëm ci war a mën a wéyal liggéey bi nga xam ne nii moom la sëñ bi tàmbali woon te formé woon ci ay génération yu baree bari, te tey ñu war cee yokk, ndax na xam ngeen ne àddina bi ni muy doxe, wàllum science kenn mënatu koo sàggane ci ni ngay formé xale yi. Moo tax Azhar di ci bàyyi xel, donte nag daañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax nag ndono yi nga xam ne nii moom lañ fekkoon démb ak bërki démb, te muy ñu jàngal xale yi diine l'islam, jàngal leen Sëriñ Tuubaa bañ xam ko, waaye yar leen ci ay valeur ak cëslaay yi nga xam ne nii moom la sëñ si Ahmadul Xadim daan yar mag ñi te sëñ Murtala bëggoon ñu jëmbat ko ci xale yi. Loolu mooy li nga xam ne ñu ngi koy liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci fànn boobu. Ñëwaat nag mottali waxtaan wi. Jërë ngeen jëf. Kon nag xam naa fi ñuy wàccee kàddu gi ngir déglu ba xam dana am ay leen lu ñu war a mottali wala yu mel noonu. Ñu gisit ne biir ci Azhar léegi mooy établissement bi nga xam mën na laa jël ci préscolaire, bu amee 3 at xale bi ñu jël ko ba mu am licence am jëm master. Loolu Azhar Yàlla defal na ko Azhar, ndax xam ngeen ne ci at yu mujj yi sëñ Mamor bi mu ñëwee bokk na ci li mu njëkk a xalaat mu créé université Ahmadou Bamba. Njëkkoon a créé ay centre d'excellence yoo xam dañ ci daan def enseignement professionnel, mu dem ba mu yàgg mu yokk ko mu nekk université Ahmadou Bamba. Muy université boo xam ne itam ci wàllum enseignement professionnel ay diplôme professionnel lay joxe ci fànn yu wuute nag. Moom it ñu am ci ay barab yu fasanti ko ci biir Sénégal. Am na bu nekk Fass Dakar, Fass Mbao ca Ndakaaru, ñoom dañuy ñëw jëm jëf wàllum science ak technique, moom lañ fay def. Boo demee Ndar am na fa, ñoom ñu def wàllum transformation agroalimentaire ak transformation yooyu la ñuy def ñoom, ak tourisme religieux loolu lañ fay jàng ak yu mel noonu. Boo demee Bambey am na fa, ñuy def wàllum mbay ak développement élevage ak développement rural bi su fa xama wala boog ci lu gën a yaatu, moom la ñuy def Bambey. Boo ñëwee fii ci Daaru Alimul Xabir Ndaam nag, fi lañ def fac bi ñu tuddee science religieuse wala kulliyatu ulumu diiniya wal xada wal insaani wal xadaarat, maanaam ñu tuddee ko Science religieuse humaine ak civilisation ak yu mel noonu lañ fay jàngale ci bii nekk Ndaam. Kon yooyu itam nga gis ne lu yokk ci biir Azhar la nag. Ñooñu itam Yàlla def na ñu ngi génne ay licence, ubbi nañ master bi, incha Allah dox nag jëm ci doctorat. Moom it muy lu yokk ci liggéey bi loo xam ne nii xale yi dootuñ génn di tumuranke ba leneen di leen ci fekk, ñëpp ñu koy mën di defee ci biir Sénégal. Incha Allah. Waaw, kon daal xam naa bokki As-Samadiyya TV, gannaaw buñ santaatee Sëñ Abdou Samad jawriñ ji ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne ni mi ngi koy def, ndax def naan Azhar nag dafa jot sëkk plateforme yi murid yi am yëpp ñu gën cee fësal liggéeyu Cheikh Mamadou Mourtada ci wàllu jàng ak jàngale. Niñ koy defale ñeneen ñëpp itam nag, ndax yoonu murid itam bari nañu yëngu jàng ak jàngale di ci def ay jéego yu am solo. Loolu defe naa ne lu ñu xam la, waaye Al Azhar moom mi ngi ci am taxawaay bu am solo boo xam ne nii mi ngi ko ciy def. Tey su ma la woon biir Touba gi rek, man marque centre bi ma jiite muy centre Sëñ Mbàkke Bousso, mu war a toll ci 11 école, effectif bi fiy jàngi boo ko xoolee toll na ci 5000 wala 6000 dongo yoo xam ñu ngi ciy jàngi, te ci biir Touba rek la. Te am na beneen, am na yeneen ñaar centre yu nekk biir Touba, muy centre Xaadimu Rasul ak centre bu Soxna May Mën a Mbàkke, te bu ci nekk mbooloo ne ca. Kon nga gis ne liggéey bu rëy rëy la boo xam ne nii def naa ne jot na sëkk nag nit ñi war koo gën a xam, te muy liggéey bi Yàlla boo xam ni itam nag ku nekk ak nang ca mën a jàppe. Tey bu ma la waxoon ne social bi ñu def ci biir Azhar neewaa na nga gis ko ci école. Man école bi ma gën a xam ne muy bi ma nekk muy Al Azhar Sëñ Mbàkke Bousso, fi mu nekk nii ñu ngi ci effectif presque ay 2000 élèves, waaye ci biir 2000 élèves yi am nañ ci presque 300 élèves yoo xam ne nii duñ fay benn dërëm, dañuy jàng te duñ fay dara, nga xam dañ leen yóbbaale. Te loolu tam ñu koy def ci ndigalu kilifa yi, jàppe ko social. Li ñu laaj xale yi itam, boo xoolee école privée yi nekk Touba yëpp tey jàngale façon njàngale mi ñuy jàngale, ñun ñoo ci gën a néew lu ñuy teg dongo yi, ndax fii xale bi gën a cher lu muy fay du weesu 1500, te yeneen école ba da nga gis ñoo xam ne ñu fay ba 15 000, ba 15 000 ak yeneen i. Xëy na nag bi nekk xaayra moom cas spécial la boo xam ne ni dafa am ay yu aju ci biir, moo tax muy demee noonu. Kon nga gis ne liggéey bu rëy a ngi noonu daal boo xam ne ni Al Azhar mi ngi koy def. Ñu rafet lu baax nag xamle gi nga xam ne nii As-Samadiyya TV jóg na ko jagleel ko bis bi ngir xamle ci liggéey boobu. Kon daal buntu def lu baax a ngi noonu. Ah, Azhar nag baaxoo tàllal loxo kenn moom, ndax lu ci nekk itam dañuy fexe rek ba di ko doxal ci gën jaa rafet anam. Teewul nag ku bëgg a def lu baax moom kenn du la tëjal ay bunt nga mën a def lu baax. Kon daal xam naa su fekkente ne amul leneen lu ñu war a leeral, ñoo ngi wàcc kàddu gi foofu ba xam bu fekkee am na leneen lu ñu war a leeral tam ñu duggaat rek ñu leeral ko. Ñoo ngi sant di gërëm di ñaanal ñëpp tawféex, di ñaan su borom nanguñ suñuy koor, may ñu teew ko at yu baree bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëfati Sëriñ Fallou Bousso Hassan, moo ngi lay sant bu baax ci wax dëgg Yàlla leeral gu ak xamle exposition boo xam ne matale na lool, macha Allah. Ngi lay sant bu baax tey rafetlu taxawaay bi. Xam naa man danaa am benn laaj, mooy fi mu toll nii, maanaam liggéey bi moom kawe na njort lool ci fi mu yegg, waaye nag ci résultat yi mu am résultat yu yéeme yoo xam ne sagub lislaam la. Sagub lislaam nag mooy sagub yoonu murit. Waaye fi mu toll nii, ndax am ngeen plateforme yoo xam ni bu am Sëriñ Sam bu toogoon fële rek ca Japon bëggoon cee dugal loxoom, fu muy jaar? Ndax yooyu am na, ndax waajal ngeen ko? Waaw.
Waaw, suñu maam si neen def na nga tey, alhamdulilah, waa noonu baax na. Léegi de xam naa lañ la mën a gën a tontu ci plateforme yi. Azhar am na site, am na yëpp, waaye nag bu dee plateforme boo xam da ngaa ku bëgg dugal loxoom ci liggéey bi la, am na mbooloo mu tuddee seen bopp delloo njukkal Cheikh Mamadou Mourtada. Ñoom am nañ ay jumtukaay yoo xarale yi nga xam ne nii képp koo xam da ngaa bëgg a dugal sa loxo ci liggéey bi, boo ko ca jaaralee dana mën a jàll. Ku nekk bitim réew mën nga ko jëfandikoo, ku nekk biir Sénégal tam mën nga ko jëfandikoo. Bu dee koo xam dafa bëgg nag ay renseignement ci Azhar, site bi xëy na dafa fonctionné gul normalement ni war a fonctionné, waaye ñu ngi ciy taal jamono di ko liggéey nii moom. Incha Allah bu paree Lépp luy information ci Azhar da cay mën di dugg moom tamit incha allah. Ñu ngi ci daal ci yoonu daal li ñuy wax digitalisation daal, Azhar mi ngi ci am ay jéego xam mi ngi ko ciy dox incha allah. Xëy nag day liggéey bu xaw a compliqué, moo tax mu xaw a yàqu. Loolu daal lañ mën a gën a jox ay leeral ci fànn boobu.
Waa sëñ Fall, waa xam naa doon na jar nag numéro yooyu, ndax mën na noo jàppandi, ndax numéro yooyu mën na noo jàppandi incha allah. Waxtu woo ko amee rek nga yónnee ma ko, ndax jëfal Yàlla moom mbokk yi bëgg nañ ko, te lii moom buntu bu leer la, macha allah.
Waaw sëñ maam, numéro yi am na Wave, am na Orange Money. Waaw, mooy numéro delloo njukkal waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki As-Samadiyya, jërë ngeen jëfati. Jërëjëf Sëriñ Fallou Bousso Hassane, ñu ngi lay santaat bu baax te di la gërëm. Kon mbokk yi, loolu yi nga xam ne am nañu ko doon sàkku ci suuf, muy jullit boo xam ne bëgg ngaa jël saw ñaq def ko ci liggéeyub Yàlla, numéro mi ngi noon nii, kuréel gi mi ngi noon nii, delloo njukkal Azhar. Ah, loolu nag dañ ciy soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp. Waaw, fu waay mën na ne rek jëf lu baax jamono ji moom yomb na. Numéro yooyu am naan Orange Money, am naan Wave. Waaw, kon ñu ngi santaat bu baax Sëriñ Fallou. Waaw, tey ñaan suñu borom dëgëral leen te yokkal leen ndam yi, ndax ndam yi jullit ñi la, rawatina yoonu murit.